Xamiin wu mel nii mooy xamiinu Yàlla. Ku bokkut ak moom nag mooy seet la ko soob ci xam-xamam boobu rek mu xéewale la ko. Ndegam nag alxilmu xam-xam aw melo la, du ñàkk fu mu aju. Fu mu aju mooy lañuy xam. Moom lay wax naa maalumu shay'in, lu ñu xami dara. Kulluma mooy lépp loo xam ne yasluxu dana yiw an yu'lama bu dee fi xam ko, min ahkaami xaqlin ci àttee xel, fii zamanin ci jamono, min waajibin ci aji war, wa jaaisin ak aji dagan, wa mustaxilin ak aji jomb. Fa xayruha lu dul ñoom dëxa jommal na safihan aji desee di wa nabiran ak aji xellu. Xam-xam mënta ñàkk fu muy aju ni ma ko waxe woon léegi, te mooy lañuy xam. Lañuy xam moom nee na dafa yaatu, ndax lépp lu ñu mën a xam rek dugg na ci, waaye boo ko dee seet mënta génn yett yi lañuy xam. Benn muy lu mënta ñàkk, mbaa muy lu jomb mënta am, mbaa muy lu mën a am mën a ñàkk. Yett yi moom dara mënu koo génn. Lu bokkute yett yi, ka ëpp xel tënewu ca ka gën a gàtt xel. Yett yi dong moom ñoo fi nekk. Léegi nag Yàlla xam-xamam boobu kon aju na ci mboolem yett yi. Lépp lu ñu xam rek Yàlla xam na ko na mu doone, xamin wu mat sëkk-sëkk, mankiwul ci genn genn wet, te it noo ko mën wëlbatee rek mu xame ko na mu doone. Xaqiiqatul kalaami, dëgg-dëggi kalaam, maanan maanaa la, xaama moom taxaw na, bi daati man ci jëmmi Yàlla mi nga xam ne xadd aw jada amal na al anaama mbindeef yi, muabbaran mbir mu muy lu ñu firee an huwalis ko bimaa ci la nga xam ne xad ixtalafa wuute na minal xibaaraati ci xeeti waxin yi, xalaa qawli salafi ci waxi dawal ba. Dalay xamal bi ne Yàlla amee nag wax luñ ca jublu, mu ne la nee nañu, mu ne waxinu Yàlla de moom ni nga umpalee jëmmam rek noonu nga koy umpalee, doo mën a xam dëgg-dëgg yi waxinam. Waaye nag lam bëgg a jot li mbindeef yi ci waxam dana ko jaare ci ay yonenteem, bu leen jottalee lam bëgg ñu jotli ko, ñoom yonente yi nag ñoo koy jottalee ca seen làmmiñu bopp, niki Tawraat ak Linjiil ak Zaboor ak mboolem téere yi nga xam nee nañu wax Yàlla, jëmmi yonente ba yónni woon ci boppam rek mooy jotli wax Yàlla te jotlee ko ci làmmiñu boppam. Nga xam ne kon wax ja wax Yàlla ci kaw maanaaya wax Yàlla, waaye baat ya moom daa bàyyi ko ci yonente yooyee. Ba mu des nag alquran. Alquran moom wuute na lool ak téere yooyu, ndax baat yi nga xam ne moom ngay jàng itam dañ koo sax yonente bi mu jotlee ko niñ ko saye, yokku ci wenn araf, wàññiwu ci wenn araf. Kon alquran wuute na lool ak téere ya ca des. Mu bàyyi nan mbir mu muy aji faccoonte, faccoonte mooy sorente, maanaam wutante. Ay don ba tey li jën sil xaraf yi ñeel xeetu araf, wa sawti ak kàddu, wal fikrati ak xalaat, duuna xulfin ci dul benn wute. Munazzahan tey lu ñu sellal, xan laxnin walis yàq, aw tajaddudin wala ak yees ak yeesaat, wal kulli ak lépp, wal baadi ak lenn, wa bit taraddudi ak ci ak déng-déngi. Wa hakaza niki nii at taxiru yeexe, wa taqdiim ak fuk jiital, wa sumtu ak noppi, wal i'raabu ak i'raab. Yaa xamiimu yow xarit bi, wa xayru sii ak yu bokkut ak yii, minat taxayuraati ci xeeti soppiku yi.
Subhaana rabbi, tudd naa selluk sama boroom, alkaamili sifaati mi aji mat ay melo. Waxi suñ boroom moom du bokk dara ak waxi mbindeef. Waxi mbindeef day am araf, am kàddu, di ànd ak xalaat. Wax Yàlla nag amul araf, amul kàddu, amul xalaat. Ba tey waxi mbindeef daañu wax ne na waxee jub na, mbaa dafa yàq na waxi jubut, mbaa bu dee wax wax ja yees ak a màggat, niki muy sawar ak a tàyyeel ak a sonn muy feeñ ci waxin wa. Ak mbindeef bu dee wax ñu ne li wax day daa ëmb lépp, mbaa ñu ne moom ni daa wax lee bàyyi lee. Mbindeef bu dee wax dana déng-déng ci dana wax lii am du wax lii. Ba tey wax mbindeef dana di am lu mu jiital ak lu mujje. Ba tey waxi mbindeef faaw mu noppi, benn mu wax ba àggal daal noppi, ba ci biir wax ja sax day am ak noppi. Li ñuy wax i'rab, analyse, wax ja am nuñ koy tegalee noo xam ne ku ko tegalewul noona ñu xam ne awoo ca yoon wa. Bu dee ci arab moom ñu gis i'rab ni muy feeñe ci mujj baat yi, jëmmi benn baat bi bu taxawee fii rek ak mu jëm maaslee, bu taxawaatee feneen maaslee lu bokkut ak loola. Yi mel nii ak mboolem yi nga xam ne moom nga xam muy feeñ ci waxi mbindeef, amu ca dara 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 lu cay jege waxi Yàlla. Yàlla moo sàkk lépp lépp lépp, waaye dafa wuuteeg lépp lim sàkk, nuroo ceeg dara dara ci genn wet. Tumma alxayaatu, topp alxayaatu, sifatun aw melo la, xadd saxaxat wow wéral na, idraaka zaatihi jotug jëmam ja faqat dong, kama sabata naka mu saxe. Lidaaka ngir loolu lam taqtadi sakkuwut zaidan jenn aju dolliku xalaa qiyaamiha ci taxawam nga bi daatihi ci jëmam Yàlla, jàlla màgg na xalaa kawe na. Fa kullu wasfin wépp melo it laa yoroomu oo du sàkku zaidan ndolleen, fa laysa daa taxalluqin déet muy boroomuk aju ku nekkal raashidan di aju jub. Daa waxoon ne melo yépp am taalluq ba mu des alxayaatu. Mu ne xayaatu day melo woo xam ne mënta ñàkk ci jenn jëmm, ñu door a mën a wax ne jëmm ji mën naa jeexital ci dara. Dund moom jëmm ju nekkul rek du mën a am leneen lu mën a jeexital. Jëmm ju dund nekkul moom def ci mën a teg weneen melo wuy jeexital. Kon jëmmi alxayaatu melo la wu sax ci sunu boroom, waaye nag sakkuwut lu cay yokku gannaaw bam saxee ci jëmm Yàlla ju tedd ja. Te bépp melo bu demee noonu dañuy wax ne amul taalluq. Faslun li ab dog la fil xusuusi ci jagoo ga wal xumoomi ak matale ga. Alxusuus ak alxumoom day dellu ci ni nga doon waxee léegi melo suñu boroom yi ni ñu amee ak aju. Alxusuusu mooy boo dee xool ni melo yi ajoo ci seeni ajukaay, am ca foo xam ne yaari melo ci misaal dafay tase te yeneen du leen fa mën a fekk si. Am itam yeneen yaar ci misaal am fu ñu taxaw foo xam ne yaar yu jëkkee ñoom it du ñu leen mën a fekk si. Boo weesoo foofu nag ñoom ñëpp ñu am fu ñu bokk tase te kenn du mën a dàq sa moroom. Saa yoo xam ne melo yee ñoom rek ñoo aju foofa, loolu moo tudd alxusuusu. Fu ñu bokk tase nag te kenn mënta dàq sa moroom moo tudd alxumuumu. Loolu nag daa am luñ koy Làqarcee ci seen biir moom lay bëgg a wax. Wa bayna haadihi nekk na diggante yile xusuusun ak jagoo wa xumuumun akuk matale bil wajhi ci ak anam wal itlaaqi akuk boyal xinda dil xuluumi fa boroom xam-xam ya. Bil wajhi dafa dellu ci xusuusun, wal itlaaqi dellu ci wa xumuumun jooju. Diggante melo yi daal am nañu xusuus ak xumoom ci ni ma ko leerale léegi te moom lay bëgg a teqale. Fa xussa na nga jagleel qudratan kàttan, iraadatan ak nameel ma an mboole seen bil mumkini ci aji mën a am ja almaadoomi jar ju ñàkk. Taqfu kon nga xeñtu ba kon nga topp man ka nga xam ne waa wattu na xam-xam. Wa xussa na nga jagleel basaran gis samxan ak dégg bi mawjoodin ci lu am xadiimin li aji jiitu ñàkk tàmbalee fenn. Duunahuma ci lu dul ñoom ñaar ñee nga njëkk a wax muy qudratu iraada. Fa yardaaka ba mu lay gërëm arrahimu aji yërëme ji. Wa ummaha na nga leen matale aydan ba tey bi mawjoodin ci lépp lu am xaddasa loolu sosu na. Kasaa iril xalqi nekki mboolem mbindeef yi bi xawli man ci waxi ka nga xam ne baxasa gëstu na xam-xam. Boo ko seetloo nee na boo tuddee loo xam ne Yàlla mën na ko amal te amalu ko, qudratu kàttan ak iraada coobare ñoom ñoo fay ñëw, ndax nee nga woon ñoom aju nañ ci lépp loo xam ne rek lu mën a am la. Kon nag boo tuddee lu mën a am waaye Yàlla amalu ko, xudra iraada daal di ñëw taxaw. Waaye nag dégg ak gis ñoom duñ mën a ñëw foofu, ndax da ngaa waxoon ne dégg ak gis lu am rek lañ aju, mooy lu amut mëneesu koo dégg, mëneesu koo gis. Boo tuddee nag lu am ba noppi dalewul fenn, te loolu mooy Yàlla ak i meloom ak i turam, sam xoog basar mu dégg ak gis daal di ñëw taxaw. Waaye nag xudratu iraadatu duñ mën a ñëw foofu, ndax xam nga ne kàttan ak coobare ci mbindeef nga waxan ne ca lañu aju, te xam nga ne jëm Yàlla ju sell ji ak ay meloom ak i turam du mbindeef. Kon sam xoog basar dégg gis buñ taxawee ci Yàlla mi am te dalewul fenn ñoo koy jagoo, xudra ak iraada duñ mën a ñëw foofu. Nga xam ne kon yaar yee jagoo nañ fee, yaar yee jagoo fee. Am na nag fuñ bokk tase, mooy boo tuddee lu am ba noppi te dale fenn, niki mboolem mbindeef yi yépp dañoo sosu am ba noppi dale fenn. Yooyu nag moom yenti melo yépp ay dikk, ndax dangaa waxan ne xudratu ak iraadatu aju nañ ci mépp mbindeef, te li nga wax mbindeef la. Sama basar ba tey dangaa waxoon ne aju nañ ci lépp lu am, te gis nga lii lu am la, day mbindeef rek dale fenn waaye lu am la. Kon nag gis nga ne xusuus ak xumoom noonu lay demee, melo yee aju fee seeni moroom du mën a ñëw, yee itam aju fee seen moroom du mën a ñëw, ñu bokk nag tase fenn foo xam ne ñoom ñëppay ñëw te doo mën a dàq kenn. Wa baynal ulayayni nekk na diggante yaar yu jëkk ya, wal xilmi ak xilmi, alkalaami ak alkalaam, aydan ba tey xusuusun ak jagoo, wa umumun ak matale, yaa xulaaman yow as ngóor. Ba tey boo dee seet yaar yi nga njëkk a tudd muy al qudratu ak al iraadatu ak yaar yi muy al xilmu ak al kalaam, ñoom itam seen diggante am na xusuus ak xumoom. Ñu leeral ko mooy waxu sa na nga jagleel al xilma xilmu wal kalaama ak kalaam, yaa fataa yow tam si bi waajibin ci aji war wa mustaxilin ak aji jomb sabata jot sax na.
Li an na tey ni ka ngir naka yooyu la yaar taxallaqaa aju woon nañu bimaa ci loo xam ne nii xad am kana jàppandi na. Wa daani te yile yaar laysa déet ñoom ñaar mumkinan ñi aji jàppandi, maanaam daal duñu mbindeef. Waxu ma na nga matale bil arbaxa yile yent, yaa labiba ne aji xellu bi kulli jaayisin ci jëpp aji dagan, te kon nga nekk moo siiban di aji jam jub. Jam jub mooy wax lay dëgg nga. Dane boo tuddee waajib maanaam lu mënta ñàkk ak mustaxil lu jomb, alxilmu ak alkalaam daal ñëw taxaw, ndax dangaa waxoon ne xilmu kalaam ñoom aju nañ ci lépp lépp lépp. Waaye su boobaa nag al qudratu ak al iraadatu du ñu mën a ñëw, ndax da nga ne woon kàttan ak coobare moom ci mbindeef rek lañu aju, te xam nga ne waajib lu mënta ñàkk ak mustaxil lu jomb daa wuuteeg mbindeef, ndax mbindeef mooy loo xam ne mën naa am mën naa ñàkk. Kon nag foofu alxilmu ak alkalaam ñoo fa jagoo, waaye xudra ak iraada mënuñu faa ñëw. Boo tuddee nag jaayis aji dagan, maanaam lu mën a am mën a ñàkk, ñoom ñeent ñëppay ñëw te doo mën a dàq kenn. Loolu mooy xumoomu, ndax boo nee jaayis ni ki mbindeef rek yem ci, xilmu kalaam moom mënoo leen dàq, ndax nee nga woon aju nañ ci lépp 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 lépp. Ba tey xudra ak iraada it doo mën a dàq, ndax ñoom da ngaa waxoon ne aju nañ ci bépp mbindeef, xam nga ne jaayis aji dagan mbindeef la. Wa bayna xilmin nekk na diggante xilmu wa kalaamin ak kalaam wa basarin ak basar samhin ak samhu xusuusun ak jagoo wa xumuumun ak matale yoo tabaru boog def na ko xalam. Ba tey boo xoolaatee diggante alxilmu ak alkalaamu ci wet, xool itam seen digganteeg albasar ak asamhu ci wet, daal di gis ne daañu am fu ñu tase, daañu am foo xam ne duñ fa mën a tase, mu daal doon xusuus ak xumoom. Mu leeral ko xussa jagleelal kalaaman kalaam suma ilman topp xilmu yaa xalilan yow ab xarit bil mumkini ci aji mën am ja almaqdoomi jar ju ñàkk tumbal mustaxili topp aji jomb. Li ànd samxan ngir naka samxu basaran ak basar taxallaqa aji woon nañ ñoom ñaar bil mawjoodi ci lu am rek, wa kaw nu zeyni te nekku yile yaar laa yuraa def ko gis. Waxum maha na ngay matale bi kulli mawjoodin ci lépp lu am, te kon nga nekk mu waxida rahmaani di aji wéetal aji yërëme ji yaaman yow mi nga xam ne xadd fattu na xelu na. Boo tuddee lu mën a am waaye Yàlla amalu ko, mbaa nga tudd lu jomb, xel boo kalaam moom daañ ñëw taxaw te doo mën a dàq, ndax ñoom ñaar da nga ne woon aju nañ ci lépp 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 lépp, waaye na yooyu jamono sam xoog basar duñ mën a dikk, ndax dangaa waxoon dégg gis moom lu am rek la ñu dégg ko gis. Te yaar yi nga wax mooy lu mën a am te Yàlla amalu ko ak lu jomb. Loolu nag kon dégg gis du ca mën a am aw yoon. Kon gis nga ne foofu yaar yoo ñëw na taxaw te yaar yoo mënuñoo ñëw, loolu xusuus la. Fay bokk tasee nag mooy boo tuddee lu am rek, boo tuddee al mawjuud lu am, lu am moom boo ko waxee xilmu kalaam daañ ñëw, ndax nee nga woon moom aju nañ ci fépp fépp fépp. Sam xoog basar dellu ñëwaat te bi yoon loolu mën a dàq, ndax da nga ne woon dégg ak gis moom ñu ngi aju ci lépp lu am, te li nga tudd moo di lu am. Kon loolu mooy xumoomu, ñun ñëpp ñu bokk tase foofu. Suma kalaamun topp kalaam maxa xilmin ànd ak xilmu atwalu ñoo gën a gudd taalluqan ci ak aju min xayriha ci ku ñoom yaa rajulu oo waaji min xayriha daay maxnaam min xayrihima.
Id ngir xulliqaa ajeef na leen ñoom ñaar bi kulli waajibaatin ci mboolem way war, wa mustaxilaatin ak way jomb, wa jaa'isaatin ak way dagan. Boo dee xool nag melo yi niñ gën a yaatu xante ay làng ci wàllu aju googu, da nga gis ne kalaamu ak xilmu ñoo gën a yaatu ak làng fu ñu dem, fu ñu aju, ndax da ngaa wax ne ñoom aju nañ ci lépp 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 lépp, amul fenn fuñ aju bàyyi fa ca des. Aqsaruha gën jaa gàtt seen taalluqan ci ak aju samxun mooy samxu, basarun ak basar. Is ngir xulliqaa ajeefoon na leen ñoom ñaar bi kulli mawjoodin ci lépp lu am zahara lool feeñ na. Boo dee seet nag yi ci gën a gàtt ak làng, maanaam yi ci gën a gàtt fuñ aju mooy samxu ak basar, mu dégg ak gis, ndax ñoom da ngaa wax ne lu am rek lañ mën a dégg gis ko, waaye lu amut mëne su koo dégg mëne su koo gis. Aw satuha gën jaa diggu seen, gën jaa diggu seen mooy gën jaa digg doomu seen taxalluqan ci aju xindal xalami fa boroom xam-xam bu siiw ba. Qudratuhu mooy kàttanug Yàlla ga, summal iraadatu topp na mel ga naxam waaw, li anna kullan ngir naka képp min humaat ñoom ñaar taxallaqat aju na bi xismayil mumkini ci ñaari xaaji mbindeef fi maa ci la nga xam ne xadd sabata sax na. Boo seetee nag al qudratu ak al iraadatu ca nañu ajoo dafa digg doomu rek, guddewul ne xilmu kalaam nañ guddee fiñ aju, waaye ba tey gàttewul ne samxoog basar nañ gàttee fiñ aju, ndax kàttan ak coobare muy xudra ak iraada dañoo aju ci ñaari xaaji la mën a am, ndax la mën a am na nga ne woon yaar la, la mën a am te Yàlla amal ko ak la mën a am te Yàlla amalu ko. Ñaari xaaj yépp nag xudra ak iraada kàttan ak coobare dañu caa aju, ndax la mën a am te am Yàllaa ko amal ci coobareem ak kàttanam, la mën a am te amut it Yàllaa ko ñàkkal mu bañ a am ci coobareem ak kàttanam. Xad intaha jeex na tafsilu naa sunu teqale maa lépp loo xam ne lil jalili ñeeloon na aji màgg ji. Fal nan sarif nan wëlbatikuwaat min ba adiha ci gannaaw, waaye nag min ba adihi moo gën a yelloo maa moomu nekk ci lil jalili lil mustaxili jëm ci aji jomb ja. Kon nag nee na 20 meloy mat yi nga xam ne mu aju woon ci sunu boroom te mënta ñàkk, wax nañ ko teqale ko ba mu mat sëkk sëkk. Kon nag nan jàll waxal la 20 melo yi nga xam ne ñooy safaani yooyu di meloy manki te jomb ci sunu boroom. Faslun li ab dog la fii ab daadil xishrina ci safaani 20 ya. Wa yastaxilu dana jomb kun 20, kaaf la ci jublu mooy 20 mina sifaati ci ay melo fii xaqi rabbi kulli mumkinaatin ci aqi buurub mboolem mbindeef yi. Wax yee ñoom 20 yooyu ab daadul ula ñooy safaani ya nga xam ne taqaddamat jiitu woon nañu moo jabatan mbir mu ñu lu ñu waral mbaa ñu lu ñu saxal li rabbinaa ñeel sunu boroom wa usbitat te saxaleef leen. Nee na am na 20 melo yoo xam ne moo safaanoog 20 yee nga weesu woon. 20 yi moom te di xeeti matadi ak i manki yoo xam ne xel mu sell da koy jombale sunu boroom. Xaqiiqatu diddayni dëgg-dëggi ñaari safaan maana yaani yaari maxnaa la ixtalafaa yow wuute nañu xatxan ci dog ba ci lu amul warante wujoodi yaani yi ko jóg am wala yekkoo naani te duñu nekk xalaj ci maahin ci daje fi ay mawdihin ci buubu ci béréb xalal ijmaahi ci dajeek fóore yi. Ne boo déggee yaari safaan mooy yaar yoo xam ne dañoo wuute wuute goo xam ne mënuñoo bokk tase mukk mukk, mënuñoo bokk tase mukk amandoo benn yoon Ci benn béréb. Mel ne am ak ñàkk. Yàlla day wax ne am na mbaa ñu ne amul rek, waaye boole am na amut moom mënta nekk. Lu mel noonu mooy ñaari safaan. Alxadamu ñàkk, alxudoosu akuk sosu, tur ul xadami ak rotuk ñàkk, tamaasulun akuk yemonte lil xaadisaati ñeel way sosu ya. Foofu xam na nga dégg. Ba tàmbalee wàññi 20 yi, mu tàmbalee ko ci Yàlla di lu ñu wax rek waaye amut. Da nga ne woon melo la jiitu ci gëm Yàlla mooy nga gëm ne Yàlla am na bu wér wér. Kon nag ñu koy wax rek waaye amut, loolu jomb na. Ba ca toppoon mooy Yàlla dalewul fenn. Kon nag alxudoosu Yàlla sosu dale fenn jomb na ci moom. Lim tudde fii nag tur ul xadam rotum ñàkk moo yem ak alfanaaw jeex, maanaam lu am ba yàgg wëlbatiku jeex, lu am ba yàgg wëlbatiku amatut, loolu mooy jeex, jomb na ci Yàlla. Xaqiiqatul xadami dëgg-dëgg ñàkk fii qawlil fatini ci waxi aji xellu ja, xibaaratun aw waxin la wala aw firiwiin la, xan kulli shay'in walis mépp mbir laa yekoonu moom du am. Lu ñàkk moom nee na yow mën naa xamle lu ñàkk mooy lu amul rek, lépp loo xam ne amut, donte ñi koy wax waaye ci dëgg-dëgg amul rek, loolu mooy alxadam. Xaddul xudoosi dëgg-dëgg sosu, xul waxal ne wujoodun moo di ak am, xasala bak am na bax dan xidaamin ci gannaaw bu ñàkk, kal baraayaa ni ki mbindeef yi faqilan na nga xellu. Sosu mooy loo xam ne amutoon gannaaw ba mu wëlbatiku am, mel ne mbindeef yi amuñu woon, daa soob Yàlla mu wëlbatiku amal leen, nga xam ne ak ñàkk am lañ njëlbeene woon door a am na ci gannaaw ba, loolu moo di ak sosu. Waxaddu tur i xadamin dëgg-dëgg yi rotum ñàkk, huwa moom alxadamu mooy ñàkk ga baada wujudin ci gannaawuk am, saabiqin gi aji jiitu xindal xàkkami fa aji atte ja. La mu tuddee tur ul xadam te mu yem ak alfanaaw jeex la wax ne mooy loo xam ne amoon na gannaaw ba mu wëlbatiku ñàkk ba mel ne amutoon. Loolu nag mooy dal mbindeef, mbindeef gannaaw ba ko Yàlla amalee day wëlbatiku ñàkk ba mel ne amutoon, loolu mooy alfanaaw jomb na ci Yàlla. Amal mumaatalatu ndaal yemonte ga lil xawaadisi ñeel way sosu yi, fa xadduha ab dëgg-dëggam xinda sharifi fa sharif ba, sharif aji tedd mooy sëtu yonante, albaaxisi kay aji gëstu, nafyul muxaalafati mooy dàq wuutante ga fi sifaati ca melo ya xaqan ca dëgg-dëgg, wa fil afxaali ak ci jëf ya, xul waxal ne wa daati ak jëmm ja. Danga waxoon ne suñ borom kat moo sàkk mbindeef yëpp yëpp waaye juróowu caag dara, rawante na mu cay yemoonteeg dara. Mu ne nag saa yoo nee Yàlla yemoon ak mbindeef ci jëmm mbaa ci melo mbaa ci jëf rek, kon wax nga safaan ba, Yàlla jomb na ci moom mu yem ak lenn ci mbindeef yi, du ci jëmm, du ci melo, du ci jëf. Waaye nag yemoonteeg Yàlla ak dara ci lim sàkk mën nañ koo tënk ci fukk yi nga xam ne moom lay bëgg a leeral. Ba tax mu ne aw juhuha ay anamam moom yemoonte ga xinda sanoos yi fa asanoos yi tuxaddu def na leen lim xasarat mbir mu ñuy fukk, duuna kaxaa na nga leen jàpp yaa man yow mi nga xam ne naqada gëstu na xam-xam. Fukk yi mu leen bëgg a wax nee na lu ci am rek ci Yàlla mu daal di yemoonteeg mbindeef, ndax fukk yi yëpp mbiri mbindeef rek la. Bi an yekkoona ci mu nekk jirman di jëmm ju ne léng ay limu ci namm taaxusu dana jàpp daatuhoo jëmmam ja minal faraaxi ci jaww ji xadran ab kem man fasan ab yaatu yaatu. Bi jëkk ci fukk yi Mooy nga ne Yàlla nekkul jëmm ju ne léng. Jëmm ju ne léng ju ne nag faaw du ñàkk béréb bum nekk. Su ko defee nag na jëmmam tollu ci rëyaay wala ci tuutaay wala ci diggu doomu, lu toll noona lay jël ca barab bam nekk. Alfaraaxu day firi jaww, alhawaau di firi jaww, ak aljaww ji nga xamee ne wala fi it noonu lañ koy waxe. Benn ngoog mooy nga ne Yàlla nekkul jëmm ju ne léng joo xam ne barab ba mu nekk faaw mu jël ca lu tolloog jëmmam.
Tumal faraaxu topp alfaraaxu xad xawaa làq na asmaa an ay tur aljawwa jaww wal faraaxa ak faraax wal hawaa ak hawaa.
Alfaraaxu day firi jaww, alhawa.